Lu yéeme la.
Yéeme na.
Voilà.
El Hadj Assane Gueye ci xabaar yi ci wolof ci gàttal, bisimilah.
Jaajëf sëñ Fall. Mbokk yi, jërë ngeen jëfati ci ànd bi saa su ne ak ñun RFM. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci ñëpp. Xibaar yi ak ku moywul dem ak dikk bi cooxee geneen gu ci am ci wàllu transport ci Ndakaaru ak dawalkat ak receveur yu bus Tata yi nga xamante ni fas nañu yéene ñu ne delloo buum ca boy boy ga. Li ko waral di accord ya woon seen digg ak kilifay AFTU la ñu doxalewul. Ñu ne ndajeem wërsëgu njëkk gi ëllëg ci alxamis ji la, lu ko mooy ñu ne ñu daal di gaare wote yi. Xibaar yi bokk na ci it leneen lu ñuy tiit ci wàllu secteur ko cetal gi ñeel Ndakaaru. Concessionnaire yi di artu ci fànn woowee, maanaam paralyser secteur bi ndax ab diir 11 ci weer nguur gi fayu leen. Leeral li ministre bi ñu dénk wàllu communication di ngeen ko dégg ci xibaar yi, Moussa Bocar Thiam, ci doxalin nag juge beeg waa direction générale des élections ñeel mbiri Ousmane Sonko, fiche de parrainage yi. Moom jàppul ne luñ ko war a teg ci loxoom jamono yi la. Ay leeralam moom jëwriñ ji ci kanam tuuti lay doon. Càccum jur gi yéem waa Bambey, daanaka at mi lu toll ci 300 jur dem na fa. Loolu nag ñu ciy yëglu bu nu sañoon daal tund wa fare foofu yëpp nguur gi jàppale leen ci, ndax jàpp nañ ni foofu daanaka mooy capitalu, ngeen baal ma ci waxin wi, sàcc yi. Xibaar yi bokk na ci it CEDEAO mi yëglu woon ca njëlbeen ñeel mbiri Niger, fas ko yéene dem daal di song yi ña fu xorti woon nguur gi ci anam yi dëppoowul ak yoon ngir delloo fa ni ñu koy waxee ak yoonal di ordre constitutionnel. Boobaak léegi nag France daal di xideen regroupement ba ñu namoon sax ñeel soldats yi Sénégal ca camp formation capitaine Mbaye Diagne ca Thiès daal dinañ ko yëkkati. Leeral yi soxna Fama Dione ci kanam, ci technique bi Abdoulaye Diop. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg RFM. Ñu ngi Ndakaaru, Médina, rue 15 angle Corniche, immeuble El Hadj Elimane Ndour. Dañuy tàmbalee xibaar yi ak ñi yëngu ci wàllu dawal gi dem ak dikk ci Ndakaaru ca fareek AFTU. Dawalkat yi bus yi ak receveur yi nag ne ku moywul dinañ daal di delloo buum ca boy boy ga, dugalaat seen loxo bankaat yoxo yi ci liggéey bi, maanaam grève, ndax patron yi doxeelewul la ñu digaale woon ne ay accord. Am na meneenum ndaje nag bu nu nas ëllëg ci alxamis ji, di ci am yaakaar. Ibrahima Diamé.
Dañu dakkandi woon seeni grève ginnaaw ay négociation yu nga xamante ne doxoon na seen digganteeg seeni patron te ñu amoon ci ay déggoo, waaye ba tey mu mel ni liggéeykat yi le amuñu benn satisfaction ci respect accord yi le. Adama Ngom moom mooy secrétaire général syndicat professionnel transport fii ci Sénégal.
Situation bi fi mu toll nii, dañoo tënkoon ñu nag suñuy patronat benn protocole d'accord, ñu ngi ko defee woon jeudi. Yàlla dogal nag ñu waxoon ci augmentation de salaire chauffeur, ñu waxoon 30 %, receveur 20 %. Ñu waxoon ni dañuy jublu ci contrat yi fii ak octobre, contrat yi dina pare. Te yaakaar naa depuis boobu ba léegi am na ñoo xamante bii nag respecté nañ ko, ñenn ñi, yenn opérateurs yi ñoo ko respecté wul. Dañoo bëgg ñu respecté protocole d'accord bi, nañu respecté contrat yi, nañ ñu ko indi ñu signal ko travailleurs yi, ñu respecté d'abord lii nga xamante bi mooy augmentation de salaire yi.
Ñu ne nag war nañ am ndaje ak seeni patron yi niki alxames bile, te liñ ciy xaar moo di kon ñu daal di leen wax lu leer balaa ñuy sóobuwaat ci grève bu nga xamante ne dina andiwaat ay jafe-jafe ci lii di transport bi.
Suñu dajee ak ñoom, suñu déggooyee, alhamdulilah. Su fekkee bi Yàlla dafa dogal déggoowuñu nag, ñuy lancer message di xamal askanu Sénégal ne leen ñun bañuñu ba téyewaat suñuy kaar. État nag am na ci responsabilité parce que mooy seetaan bu ñu jógee ngir taxaw nag na askanu Sénégal xam ne suñu rongo ñañ doon jooy ba léegi moo feregut.
Seen grève bu mujj bi nag dugaloon na ñi jëfandikoo lii di tay yi ci njàqare bu rëy rëy. Moo tax syndicat bi nga xamante ne moom moo ëmb professionnel yi yëngu kon ci transport bi di woo ki di seen jëriñ di Mansour Faye mu yëkkati kaddu andi saafara ci seen jafe-jafe bi.
Jërëjëf Ibrahima Diamé. Artu yi jëm ci grève nag tukkee ci yooyu liggéeykat yi AFTU, muy chauffeur sa di receveur yi, jokkoo nañ ci ak patron yu AFTU, waaye ñoom la ñu daal di taamu rek mooy bañ caa wax. Ci wàllu weneen wàllu cetal gi ñeel Ndakaaru, di concessionnaire yi yëngu ci wàllu nettoiement, ñoom it di artu paralysé sooxeel lii di anak mbalit gi. Li ko waral di 11 ci weer ngi daanaka lu jege at fayuñ leen koppar ñu warloo ak ñoom. Ñoom concessionnaire yi nag am na ay waxtaan ak négociation syndicat ak ministre de justice, ministre bi ñu dénk wàllu budget, ngeen baal ma, waaye dara amu ca ne saafara. Boubacar Diallo la ñu ci àndal, kenn ci collectif concessionnaire du nettoiement. Ñu déglu ko soxna Aminata Ba.
Bi ñuy waxtaanaatee suñu biir, xool situation bi nga xam ne ñi ngi koy dund, moo tax daal ñu xalaat ne comme dem nañ ba amatuñu pexe, mënuñu def rek lu dul taxawal suñu ay oto. Ndax wax dëgg Yàlla, depuis boobu ba léegi sax ñi ngi woon di waxtaan ak kilifa yi. D'ailleurs même sax le ministre des Finances et du Budget, monsieur Moustapha Ba, moom jëloon na ay engagement pour que xëy na balay fin juillet sax xëy na gars yi mun ñoo fay ba fin juin bi.
Waaye wax dëgg Yàlla, loolu moom am na effort yu mu ci def, ndax am na ñenn ci suñu ay naataangoo ñoo xam ne sax jot nañ leen fay. Waaye daal pour ñun ñeneen ñi si des ñëpp nag, wax dëgg Yàlla, boobu ba tey ñu ngi ci ay jafe-jafe. Léegi nag képp ku xam maanaam yor ay oto, logistique bi dafay diis, maanaam gestion bi quotidienne bi dafay metti. Léegi nag dem nañ dem ba attanatuñ ko, donc xam nañ ne daal amuñu beneen pexe bu dul taxawal suñu ay oto. Donc nag loolu bi ñuy waxtaanee suñu biir nag la ñu xalaat ne daal, wax dëgg Yàlla, comme joxe nañ plusieurs préavis, donc leneen li fi sës rek mooy, wax dëgg Yàlla, passer à l'étape supérieure, maanaam jéem a garer suñu ay oto, continuer waxtaan bi ak le ministre des Finances et du Budget.
RFM, 8 waxtu tegal 7 minutes.
Ak RFM, kumpa tàggoo nag yéen.
Ca Bambey ak càccum jur gi fa jaaxal lool askan wi, rawatina ñu dëkkee ca Dinguiraye, Baba Garage, fu ci mel ni Gaawaan ak Gàdd. Ñoom nag bu nu sañoon daal kilifa yi wax ca, ndax bi nu ko xaymaa ci lan fa sàcc gum néew jur ci at yi ci ginnaaw, daanaka xayma nañ ko ci 300 000. Moo waral daal ne ñu ne nañ ci jóg, rawatina àll ba ñu dukkee xurwa, foofu la sàcc làqoog di def ay ñaawteef. Leeral li Babacar Diouf.
Ndakaaru nekkee capitalu Sénégal, fii mooy capitalu sàcc yi. Sénégal gépp nag laa lay wax nii, lu fi réer fii la ñuy ñëw.
Ci pàcc bi féeteeg bëj gànnaaru département bu Bambey, càccum jur gi day ëlëm na askan wi nga xam ne ñoom ñoo fi yeewu. Fi mu nekk nii kenn mënatu la wañ limuk jur gi nga xam ne dañ ko fecc sàcc ci fan yi.
Mi ngi toll woon ci 300 000 gàtt yoo xamante ni bii jël nañ ko fi ci diirub ay at yu néew. Bi ñu recensé ci ay nag it, li nga xam ne jël nañ ko fi ci ay nag, lim bu takku la, ndax léeg-léeg ay gétt la ñuy jiital.
Li ci gën a doy waar mooy sàcc yi duñu yem rek ci sàcc jur gi dem, dañuy sax gaañ ñi nga xam ne ñooy seeni borom.
Fall mi moo ci mujj bërki biig 3 heures du matin la ma téléphoné ne ma ñi ngi ma taxaw bëgg a ruur samay tool. Sëñ si kii Fall mi bërki démb la ñu cor loxaam ci jëlug juróom mu xëccoog ñoom ñu cor ko. Fii daal lu ne fii xew.
Loolu yi tax ñetti association juddu ci gox bi, ñoom ñëpp lenn rek la ñu bëgg: fexe ba càccam jur gi dakk fii. Wante pour ñu am ko, fokk askan wi di ci yëpp seen loxo.
Lim baaxoo def, ku ko deful du faj. Jàngoro des koy weer, am fóot diñ koy weer, ab saay-saay dañ koy weer. Kon askan wi, seen ruuruwaale yi ngeen am, su ngeen ko dindiwut, commandant du ko xam, procureur du ko xam, ndax commandant jotu ci, commissaire jotu ci. Yéen a ko mën a wax, commandant yi dox ca. Commandant yi luñ ko jox, jàpp naa ne dana ci def lam ca war a def.
Ci pàcc bi ci département bu Bambey nag, am na fi fu ñuy wooye xurwa. Fii la ñuy denc lépp lu ñuy sàcc fii ci diwaan bi. Askan wi di ko ñaawlu lool. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Jërëjëf sëñ Babacar. Kon ni nga ko waxee, xurwa lu mat a déjjati la jële foofee. Wàllu politique ak li waral Ousmane Sonko ba tey jii dugalaatuñu ko ci liste électorale yi, donte juge ba ca Ziguinchor, Sabassi Faye bu tribunal d'instance diwaan ga, sàkku na lu ni mel. Tontu pa maître Moussa Bocar Thiam yore wàllu communication, ñu teewlu ko ci gis-gis bi mu ci am.
Boo demee tribunal nga am fa ndam wala nga bañ fa am ndam, bu fekkee dafa am beneen recours bu teguwaat ci décision boobu, tant que recours yëpp jeexul, décision administrative bu mu ne fu nekkoon ba léegi fa lay nekk, ba léegi lu mu la xañoon ba léegi loolu la lay xañ. Tey avocat Sonko lan lañ def? Dañoo juste dem tribunal Ziguinchor, parce que en matière électorale foofu la, fi nga inscrire foofu nga war a def sa recours. Dañoo dem Ziguinchor ne juge bi décision bu DGE bu mu jël pour retirer Ousmane Sonko sur les listes, la décision est illégale, donc nous vous demandons d'annuler la décision. Ñoom fa lañ yem. Bu fekkoon bëggoon nañ juge bi non seulement mu annuler ko, et puis deuxièmement mu delloo Ousmane Sonko ak yelleefam ci saa si, ñoom ñoo ko waroon demander juge bi. Mooy un, nous demandons l'annulation. Deuxièmement, nous voulons que Ousmane Sonko soit réintégré sur les listes nonobstant un recours. Mooy même bu fekkee état def na recours, ñu lay ñaan yow juge bi Ziguinchor, un, nga annuler décision bi, deuxièmement nga wax DGE mu delloo Ousmane Sonko ci liste yi, même su fekkee état bi, agent judiciaire l'état def na recours. Recours boobu bu mu tax bañ a delloo Ousmane Sonko ci liste yi. Bu fekkoon laajoon nañu loolu juge Ziguinchor bi, juge bi munoon na ci prononcé wu ne un, j'annule, deuxièmement, j'ordonne la réintégration immédiate de Ousmane Sonko nonobstant le recours. Mais même bu fekkee am na recours sax, maa ngi lay dogal ne DGE delloo Ousmane Sonko ci liste yi. Loolu nag avocat yi defuñu ko, demandé wuñu ko juge Ziguinchor bi. Juge Ziguinchor waxu ko, dafa ne juste annuler et réintègre, mais dafa doon wax réintègre même su fekkee sax agent judiciaire l'État def na recours, delloo Ousmane Sonko ci ay droit am. Comme waxu ko, laaj ko ko, waxu ko, defuñu ko. Agent judiciaire l'État def na recours, tant que recours boobu jeexul au niveau de la Cour suprême, kenn mënul réintégrer Ousmane Sonko sur les listes.
Moussa Bocar Thiam ci gis-gisam ci gàttal, mel ni kon ku naan attekat bi dafa leeralul li waral mu sàkku dugalaat gi ci biir liste yi ñeel Ousmane Sonko, da caa waroon a toftal li waral mu laaj lu ni mel, maanaam teg ca donte recours wàllu weneen wi def na ko, dugalaat ko ci biir, ci gis-gisu maître Thiam.
Colonel à la retraite bi di Cheikh Tidiane Mbodj, moom di candidat présidentiel 2024, dañu ko woolu woon ci kanamu section recherche gendarmerie Colobane. Ci laaj yi bokk na ci nag di ko fàttali rek li ko war ci wàllu devoir de réserve ci anami adwin ak joxinu xalaatam ci tolluwaay réew mi ak yeneen. Moom nag jàppul ne wàcc na yoon woowe, waaye terewul it nangu na ni fi ko yoon sàkko ci moom yëpp en tant que colonel à la retraite dina ko def, waaye nag ci feneen wàll it dina jël la ko yoon may ci feneen fii ci wàllu sañ-sañu ko népp citoyen. Waa PDS ñoom ak jafe-jafe yi ca Ziguinchor, kenn ci responsable parti bi, Oumar Sadio, la ñu woo àllarba ci kanamu police. Convoqué gi li ko waral mooy ay jàppande fi woon ndax ñàkk ànd ci tabbuk Oumar Sadio wala bokk Magaye Gaye, ngeen baal ma, ci boppu coordination communale. Lamine Ba.
Diggante kaaw ki nga xam ne nag moo di Oumar Sadio mi bañ a nangu bureau communal bi nga xam ne taxawal nañ ko ci weeru avril bi ñu génn, ak ki nga xam ne nag moo di Magaye Gaye nga xam ne jàpp na ni moom moo jiite PDS fii ci Ziguinchor, diggante bi dafay gën a métti. Tension ba jib bu baax a baax, ndaxte 15 octobre bi weesu ñaari camp yi jàppante nañu ci xeexoo yu méttee métti fa nga xam nag moo di Kantene, ba ñu am sax ñi nga xam ne jëlee nañ ci ay gaañu gaañu. Loolu sax moo waral ba mbir mi ñu ngi ñu xamal ne jamono ji yegg na ca police, ndaxte Oumar Sadio, kenn ci responsable yi, mu ngi ñu xamal ne ki nga xam ne moo di adversaire am bi di Magaye Gaye dafa déposé ab plainte ca police ngir ñëw naqarlu doxalin bi nga xam ne amal na ko 15 fan ci weeru octobre bi ñu génn fa nga xam ne nag moo di Kantene. Waaye nag jéem nañ jokkoo ki nga xam ne moo di Magaye Gaye moomee sax, waaye jotuñ ko ci téléphone bi. Lii nga xam ne nag moo ngi doon niroo ak ñàkk déggoo diggante ñaari camp yi, mbir mi dafa mel ni jamono ji mu ngi tàmbali di am doole, ndaxte dem na ci kanam police. Parti démocratique sénégalais di dund loolu ci jamono ji nga xam nag daanaka boo xoolee seen responsable yi gën a bëri ñàkk nañ leen ci élection législative ak territoriale yi weesu. Loolu di gën a néewal doole Parti démocratique sénégalais ci jamono ji nga xam ne nag ki nga xam ne moo di Oumar Sadio bi nga xam ne ñàkk na ànd ci bureau bi nga xam ne taxawal nañ ko ci avril bi weesu te mu amoon ay xeexoo. Daanaka recours boobu ba léegi instance nationale yi PDS yi waxuñ ci. Loolu gën a yokk li nga xam nag moo di coow li diggante ñaari parti yooyee. PDS nag mu ngay xëccoo te amal ay xeexoo ci jamono ji nga xam ne nag ñàkk nañu bu baax a baax li nga xam ne moo di terrain bi politique bi fi ci Ziguinchor bi seen nguur bi daanoo ba léegi. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Lamine. Niger la ñuy waxtaanee ak taxawaay ba ca CEDEAO amoon ci njëlbeen, maanaam waajal gi ci wàllum soldaar ngir dem songi moomem réew wala boog ña ŋànk réew ma ci anam yu dëppoowul ak yoon, di ci wàllu fuqarti nguur, coup d'état. Ba fii nag France daal di xiddeen, daa mel ni CEDEAO ñu ko waat na ci wooyu yoon. Fii ci Sénégal sax, soldaar Sénégal yi waroon bokk ci yooyu contingent bokk na ci Côte d'Ivoire également. Loolee ne ay soldaar yu Sénégal doon entraîné ko formé wu ci Thiès daal dinañu yëkkati regroupement bi. Leeral li soxna Fama Dione.
Ba ñu ko siiwalee dafa juróon coow. Sénégal bokkoon ci réew yi nga xamante ni noppi woon nañu ngir yónnee ay troupam ngir daal di amal ab retour li nga xamante ni moo di wàllum ordre constitutionnel ca Niger. Ab message codé génnoon 11 août, ke signé woon di général corps d'armée Mbaye Cissé, doon chef d'état-major général des armées. Moom nag waxoon na ni dina am ab regroupement contingent bi nga xamante ni tànn nañu leen mu fas yéene door ci Thiès, ci centre d'entraînement tactique capitaine Mbaye Diagne. Regroupement boobee sax tàmbali woon 14 ci weeru août, tombé woon ab altine. 2 weer ginnaaw bi ñu siiwalee xibaar boobu, daanaka dara yëngatuwul. Contingent bi nga xamante ni moo waroon dem ca Niger sax dañ koy mujjee daal di tas. Nee ñu it Sénégal pare woon na de, ndax position président Macky Sall sax dëggal na ko ba mu demee ca CEDEAO. Suñu président yëkkati fa ay kàddu daal di ne li ñu def président Bazoum xel mënu ko nangu. Fii le coup d'état yi war a yem ci Afrique, rawatina ci Afrique sowu jant. Ci noone Dakar daal di ne bu ñu yónnee ay soldats nag ci turu CEDEAO, Bénin la ñuy jaaree, ndax Bénin dafa am frontière ak Niger. Junte bi nga xamante ni ñoo nekk ci Niger daal di mere ba futtu waa Porto Novo ca Bénin, ndax nee ñu dañuy jàppale waa France ak yenn ci ay réew yu nekk ci Afrique sowu jant bëgg leen a attaqué. 3 weer ginnaaw bi ñu daanalee Mohamed Bazoum, Conseil national pour la sauvegarde de la patrie moo nekk ca nguur ga. Ñoom nag xam nañu ne fi mu nekk nii intervention CEDEAO dàqani nañu ko, kañ lay doon kenn xamul.
RFM Sport.
Sport geeg Malal Junior Diagne, maa ngi lay nuyu Malal.
Maa ngi lay fay Adja Nu dooreek ax lu jëm si wàllub tere genn gu baw ko ci fédération football bi ak ligue professionnelle ni Génération Foot ak waa Jàmbaar dootuñu amali jongante ci seeni pàkk yenu moomal seen bopp te nekk seeni biir ëtt yenuy tàggatoo.
Bismillah.
Benn ba ca Déni Biram Ndaw, stade ba Djibril Diagne la tudd, beneen ba ca Saly Fodé Wade lañ ko tuddee. Mu di pàkk yu jak yu baax yu ni dañ fa doon amal ay jongante, waaye dañ ko ay loola nag supporters yi fare ci ñaari équipe yi.
Ne dogal la bu nu mënta dégg ak sa noppi ndeyjoor te dogal la bu jagut. Lu ñu sàkku ci waa fédération mooy ñu dellu ci ginnaaw ci lu mu gën a jekkee. Youssouf Bodian jot naa tataan ku ci nekk ci ñoom noo jàngatee ndogal bi.
Ngir expliquer dogal boobu ñu jël, Ligue sénégalaise football professionnel daal di wax ci article 11 bu règlement bu Fédération sénégalaise bu football. Nee na bépp structure privée, maanaam centre wala académie, mënul dalal ay match championnat wala coupe du Sénégal ci terrain am. Mu war a doon lu jafe ci Jàmbaar, suñu sukkandikoo ci ki jiite comité supporter mi di Seynabou Sow.
Nit ku nekk ñaan nga Yàlla fu nga nekk ngay recevoir foofu, parce que moo ëpp avantage. Donc dina nekk difficulté ci supporters yi à chaque fois ñuy déplacé wu di génn, surtout sax instant bi prononcé guñu fan lañu war a recevoir. Jàmbaar day recevoir terrain wam, mais n'empêche que am na ñoo xam ne dañuy jouer ba mercredi, parce que Fodé Wade bëri na équipe yi ñëw foofu di fa recevoir, parce que terrain bu nekk la dans les normes, am na sécurité te bokk na ci terrain yu gën a baax ci Sénégal. Dina am ay difficulté parce que ñun li ñu am ci terrain bëriwul fii Mbour.
Mortala Gueye mooy président comité de supporters bu Génération Foot. Moom nee na comprendre benn yoon décision bii le.
Décision boobu vraiment comprendre ñu lan moo tax fédération ou la ligue def ko, parce que Sénégal boo xoolee y a pas assez de stade, te boo xoolee GF en terme de pelouse, en terme de vestiaire, amul lu ñu reproché, peut-être les tribunes, te bu ñu waxoon yokk leen tribune, au moins on va essayer d'agrandir. Sénégal amul stade, ñu ne duñu recevoir suñu terrain, ça fait très mal vraiment, métti na trop ci bépp supporter ak seen président boo xamante ne da ngay seetaan football.
Faaw kon ñu xaar ci ñaareelu bëccëg bi ngir xam yan stade mooy dalal match Génération Foot ak Jàmbaar, ndax ñaari équipe académie yi dañuy dem ca biti ngir jongante bëccëg bu njëkk Ligue 1 bi ñu jàpp week-end bi di ñëw.
Kon coow loola jeexagul, ndax itam dinañu ci dégluwaat yeneen i kilifa ci wàllu football bi ñu nekk ci Génération Foot, Saly ak yeneen équipe ak itam waa ligue professionnelle, ndax li nu jiital ni CAF ak FIFA ñoom noo xabaar ni waratuñoo nangu ñuy amal jongante officiel yi ci ay pàkk yu nekk ci ay centre de formation. Loola xëy na mën naa jag ci réew yi tubaab yi, ndax yor nañu ay pàkk yu ñu ko mën defee, wante fii ci Sénégal rafle terrain moom lu ñëpp tegi gët la. Ci weneen wàll itam, wàllu coupe HCCT mu jëm ci football amateur bi ñu nga xam ne mooy daal di sumb ci seen atub ren ji, ñu ngi ci quart de finale yi. Tey jii nee nañu équipe Avenir de Fierté de Mbacké moo di jongante ak waa ASC Daara. Démb Africa Promo dafa salfaañe Ñofior, 3-0 la ko daal di rek daan. Nu waxtaanee wàllu footballu tubaab ya. Tey ji danañu jeexal ñetteel bi journée jëm si Ligue des champions tubaab ya. Paris Saint-Germain mooy dalal ca France équipe bu AC Milan. Newcastle mooy dalal ca Angleterre équipe bu Dortmund. Atlético de Madrid ma nga jëm ca Celtic Glasgow. Leipzig ca Allemagne la ne ñooy joué ak waa Étoile Rouge de Belgrade. Barcelone dina dajante ak waa Shakhtar Donetsk. Ñu jeexalee Assane ak wàllu basketball. Démb ci guddi la ñu daal di tàmbali basket américain yi, muy saison régulière bu NBA bi. Am na ci nag ñaari Sénégalais yu ñu ciy xaar, ndax am nañ ci équipe yu ñu bokk ci yooyu jongante. Kenn ki di Mouhamed Gueye, moom ren la dikk. Keneen ki di Georges Niang, ma nga fa woon daaw, dañ ko daal di soppil équipe am. Ñoom ñaar ñooña lees mën a xaar ci seen at ren ji ci wàllu basket ba ci américain ya. Abou Seye dafay jàngat basket bi, nekk ko koy topp ci ab site internet am, jot na ci def njàngat.
Le jeune Mohamed Gueye bi nekk Atlanta Hawks ak l'ailier Georges Niang bi nekk Cleveland Cavaliers. Donc ñaari joueurs lañ yoo xam ne ñaari profil yu différent la. Soo xoolee Mohamed Gueye, il joue à l'intérieur, donc poste 4, poste 3 4 lay gën jouer. En même temps aussi, il est fraîchement drafté, mois de juillet bi passé lañ ko drafté, donc mi ngi soog a teg tànkam biir NBA. Ren mooy nekk première saison am, te gis nañ ne ci draft bi il a été drafté à la 39e position par waa Charlotte Hornets. Après ñu reversé ko Boston Celtics. Après waa Boston ñoo def benn échange à trois pour mun ko yóbbu Atlanta Hawks. Donc def na stage de pré-saison bu baax ba staff technique am ak encadrement technique bi yëpp kontaanoon nañ ci performance yi mu def en tant que rookie. Ñun tamit fii au niveau du Sénégal am nañ yaakaar ci loolu, mu def saison bu baax, gën a performant, nga xam ne la buñ ko oowee équipe nationale dina doon benn fierté bu baax pour ñun. En ce qui concerne Georges Niang, moom habitué la léegi à la NBA, parce que mi ngi entamé une nouvelle saison ci beneen club, mais jot na jaar ci yeneen équipe avant muy ñëw fii. Soo xoolee, Indiana Pacers la tàmbalee. Bi mu jógee Indiana Pacers mu dem Utah Jazz. Après bi mu jógee Utah Jazz mu wàcc Philadelphie Sixers. Ren nag la changé club, dem Cleveland Cavaliers. Donc moom il est habitué, ailier la boo xam Ne il est performant dans son rôle. Toujours il sort du banc et il te met des statistiques yoo xam ne c'est vraiment satisfaisant. Looloo taxoon sax on lui avait accordé la nationalité sénégalaise pour mu mën a jouer ak équipe nationale Sénégal, bien que jusqu'à présent y a des couacs. Chaque fois suñ ko naree convoqué rek, il a des blessures, surtout en fin de saison, pendant l'été. Mais dañuy yaakaar ne ñoom ñaar actuellement ils vont essayer de faire une nouvelle saison pour 2023 2024 bi, mën a hisser le drapeau du Sénégal le plus loin possible.
Tabarkàlla Guèye Ndioro.
Ooy Jaañ naar.
Kon tabarkàlla, maa nga ca yoon wa.
Jërëjëf.
Nañu yendu jàmm ak salaam.
Malal mu ngoog, indiwaat nga valeur Sénégal. Waaw, lañ xam de yitteeg jàmm.
Tabarkàlla.
Ñu dalal Fama, c'est plutôt Anna Rocha.
Anna Rocha.
Waaw, moom Rocha lu ñu koy waxee moom Rocha nan?
Cap-Vert.
Comme ni nga waxee Guèye Ndioro.
Ah, ñu laaj ay maamam ambassade ba.
Mu ngoog.
Waaw kay.
Yabal naa la ci.
Aywa.
Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Abidjan pare na ngir dalal juróom-benneeli édition meeting international de la littérature et des arts assimilés de Côte d'Ivoire, ñu gën ko xam ci tuuru Mila. Lu ëpp 10 réew yu jógee Afrique ak yeneen continent ñoo war a def déplacement bi ngir teewee boobee xew-xew nga xam ne Cameroun mooy ren ji pays invité d'honneur bi. Ñu jagleel ko nag lu jëm ci wàllu jàmm, waaye itam déggoo diggante xeet yi. Leeral yi ak suñu envoyé spécial foofee ca Abidjan, Salamata Ousmane Diallo.
Capitale bu njëkk bu réewum Côte d'Ivoire di Grand Bassam mooy daal di dalal juróom-benneelu édition meeting international de la littérature et des arts assimilés Mila. Délégation yi bawoo ci réew Afrique ak fu ne tàmbali nañu di ñëw. Crépin Kona mooy directeur artistique bu Mila.
Suñu invité yëpp pare nañu ngir daal di teew ci Mila bi ci atum ren bile. Am nañ lu tollook 16 ci réew yoo xam ne moom la ñu invité. 14 yi sax xamle nañu ne bëgg nañoo teew, yu ci mel ne Cameroun, Sénégal, Rwanda, Burkina, France ak yeneen.
Wàllum jàmm, kaaraange ci Afrique, rawatina ci Côte d'Ivoire, daal leen di soxal loolu. Loolee daal di sabab ñoom ñi organiser bi leeg festival fas yéene waxtaane ni ki ren ji ci ponk boobule.
Afrique nag dafa bari ay xiiroog ngaayoo, ay coup d'état yu ni mel. Ñun nag, en tant que ay ndaw, nekk ay doomu Côte d'Ivoire, nekk itam ay doomu Afrique, dañu jàpp ne faaw rek ñu daal di wax ci wàllum jàmm, waaye itam gën a sensibiliser ci lépp li nga xam ne moom la ñuy liggéey, mbind mi ak téere yi, ngir fexe dal daal di am, ndax ñun ñëpp ay doomu Afrique lañu te war nañoo def suñu kéemtalaay kàttan ba dara du xaj suñu diggante.
Cameroun la ñu daal di tànn def ko invité d'honneur ni ki ren jii nii, mu doon ak tànneef bu ñu saytu bu baax a baax.
Li ñu mën a wax rek mooy Cameroun nekkul réew moo xam ne dafa des ginnaaw ci wàllum mbind ci Afrique. Am nañu ay bindkat yu mag a mag te Cameroun daanaka ci 3 at yi ñu ngi ànd ak ñun saa su nekk.
Juróom-benneelu édition Mila dinañ ko daal di door fileeg ay waxtu rek, amalee ci ay waxtaan, jaay, exposition ay œuvres littéraires ak yeneen programme yu bari yuñ ci fas yéene fësal. Salamata Ousmane Diallo, Grand Bassam, fii ci Côte d'Ivoire, rajo Futurs Médias.
Fii ci Ndakaaru, centre de formation de réinsertion Guédiawaye hip hop mooy organisé alarba ji benn symposium populaire bu mu dippee waxtaanu démocratie, activité boo xam ne mu ngi soxal ñaareeli édition festival Diao démocratie, di ay projection film, débat, ay conférence publique jëm ci wàllu hip hop ak jafe-jafe yi nga xam ne moom la gox-goxaat yi di jànkonteel. Ci waxtu bu njëkk bi nag ci symposium bi, daañu waxtaanee lu jëm ci wàllu art ak culture, njëriñam ci wàllu démocratie ak jàmm. War ko teewee ay artistes yu ci mel ni Baba Maal, Xuman, Zenix wala sax Mam Wuri Cuba. Mbokk yi, fi la ñuy am ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen i xibaar ñal aada ci RFM.
Touba Darou Salam Caro Prestige, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant ak Kenkeyri AAD ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Wér gi yaramu Ousmane Sonko moom la L'Observateur xëy di waxtaane. Ousmane Sonko mu tëdd ci taabal jaaxaan may xatt ji sol seulement bu weexam, photo boobee moo nekk ci xët mu njëkku yéenekaay bi. Journal bi nañu moom Sonko ay mbiram doy na waar, ndax bu tayee ñu dégg ne ma ngay grève de faim, bu ëllëgee ñu ne def na malaise, xëm na ba ma nga réanimation, ca ginnaaw ëllëg sa ñu dégg ne mi ngi dans le coma. Bi ñu may démb nag mooy Ousmane Sonko mi ngi ci coma profond. Kenn ci awakam di maître Ciré Clédor Ly moo ko wax. Waxam jooje yéenekaay bi gis ci stratégie communication bu yóbbu aw fit ak pression bu ñu bëgg a teg ci kaw État bi. Journal Bës Bi Le Jour bind ne coma ba tàmbaliwaat na. Avocat bi ne Ousmane Sonko mi ngi ci coma bu xóot di maître Ciré Clédor Ly. Bës Bi Le Jour nee nañu def na appel jëme ci président Macky Sall, ci kilifa diine yi ak ci communauté internationale bi. Ci xët mu njëkk journal Tribune, moom avocat bi di maître Ciré Clédor Ly di fa wax ne Ousmane Sonko mi ngi ci coma bu tar, te bu ñu ci waxul lu nekk mën na caa xew. Li xew ca Kayaar di gaalug loo ca gu fa déparé woon doon dem Espagne, toog 17 fan kenn déggul ci moom dara. Libération nee nañu gaal ga feeñ na ca Daxlaa ga ca Maroc, fa la feeñ, fa la ñu ko xittili. 128 di 128 migrants ñoo ne woon ca gaal ga, 21 jigéen ña nga ca woon, lu ëpp 40 mineurs yi di ay tout tànk ña nga ca woon. Libération dolli ñu ci ne te du gaalug loo ca googu rek la ñu xittili ca Daxla, ndax am na geneen gaal gu déparé woon Kafountine, yeboon 60 passager ak benn, moom it ca Daxla fa la mujj. Mbir mi mujjee naa yéeme ne Source A mi ngi ñuy wax ni migrants africains yi jaar ci gaal yi ba dugg Espagne ci weeru janvier ak léegi toll nañu ci 27 000 migrants, 20 000 migrants ak juróom-ñaar. Ña ci ëpp ay Sénégalais lañu, 90% yëpp Sénégal gi la ñu fekk baax. Ñi mbëkk gaal yi loo ci ba wàcc Espagne, Source A ne nañu am na ab gëstu bu wax ne ñu nekk nga ca. Gis nañu ci ay étudiants, gis ci ay infirmier, ay ingénieur informatique, ba ci benn femme bu ànd ak doomam ju jigéen jël gaal gi. Ba mu yeggee Espagne, ñu laaj ko, daane dañoo bëggoon a xarafal doomam ju jigéen ji, moo tax mu ànd ak moom daw jël gaal gi ngir ñëw Espagne. France, bagage yi Léopold Sédar Senghor ñu fa bëggoon a teg jaay, def ko vente aux enchères. Le Quotidien ci la xëy ba bind ne ku yebu simil sàpp état bu Sénégal jox ko médaille d'honneur ndax taxawaayam bu rafet ci mbir mi. Bagage yi Léopold Sédar Senghor yi ñu bëggoon a vente aux enchères ca France, yéenekaay bi nee nañu état bu Sénégal jënd na lépp. 41 objet la, lépp lépp ñu ko doon jaayee 160 millions, 160 millions, 166 milliards. Soleil national nee nañu mooy koppar yi waa FMI, Fonds monétaire international, fas yéene jox Sénégal ni bor. Les Échos ne ko ëpp na ko. Xaalis bi waa FMI bëgg a baaxee Sénégal ne crédit fii ak at mi di jeex mi ngi toll ci 169 milliards. Mission de revue programme économique ak financier bu FMI ñoo rafetlu doxalinu Sénégal ba tax ñu baaxee ko mbaqus lu ni mel. La Sénégal nañu waa FMI nee nañu Sénégal jàmbar tigile ci résilience ak performance. Le Témoin nañu te nag donte taux de croissance bu Sénégal bi dafa wàcc, terewul suñu réew di Sénégal moo gën le taux ci déndub Afrique bi. Vox Populi nañu croissance bi ci Sénégal gong lépp moo ji, waaye taxul mu yegg ca fa mu tolloon laata Covid 19 bi. Ba koppar di Mamadou Moustapha Ba, ministre des Finances, di ñu jox ci xët mu njëkk Vox Populi ñetti raison yi waral jéego yu am solo yi Sénégal def. Ku def dégg yëral xët mu njëkk Tribune, Direct News, Témoin ba journal Life, ñoom ñëpp xëy na di ñu yeggee rëq-rëq yu waa kër Bougane Gueye Dany yi di waa Gëm sa bopp nemmeeku ci processus de parrainage bi. Tribune nañu bi ñu ko gisee ci lañu ko wax waa Direction générale des élections, ñoom it ñu nangu erreur yi, jooyandi rëq-rëq yi, corrigé ko. Direct News nañu donte waa Direction générale des élections corrigé nañu erreur yi, terewul waa Gëm sa bopp ñoom ñoo ngi alerté opinion bi. Opinion di xalaatu étudiants yi ci université Gaston Berger bu Ndar, L'Observateur xëy na ko taataan jëmee ko ci mesure bu fa am. Ubbil yéenekaay bi. Cellule Jamra ba ci université Gaston Berger bu Ndar moo génne ab fatwa, nee na bëggatuñoo gis ci biir université bi étudiant bu jigéen bu takk ay fer mbay bin bin muy feeñ. Étudiant bu fa say fer feeñati di nga fay alamaan bu toll ci 600 francs.
Touba Darou Salam Caro Prestige.